Dakar, notre plateforme d'information.
Man loolu maa leen ko conseillé, bàyyi leen loolu. Bu ngeen di génn ci mbedd mi, na gudd, ngeen muuru.
Waaw.
Na gudd ba ca suuf.
Ah.
Waaw.
Ah, Cheikhou.
Pose ongle yi sax, teggi leen ko ba dugg ci biir kër gi, tegal ko seen jëkkër.
Yow bu ñëpp Bu ñëpp muuroo, est-ce que seen série yi dana kii nga da ngeen di ngeen jël ay actrices yu muur?
wokk ko ci. Waaw. Waaw. Waaw.
Nii nii gisaguñ
Waaw, ñun kay lu mu gën a yiw gënal ñu.
Gisaguñ ko, gisaguñ ko, gisaguñ ko.
Waaye li war a làqu bu feeñee amatul sens. Waay, da ngeen bàyyi taxaw ci mbedd mi di saw.
Waaye.
Bàyyi leen taxaw ci mbedd mi di saw tamit. Xale yu góor yi def loolu, bàyyi leen ko, rafetut. Am na loo xam daa war a làqu. Taxaw ci mbedd mi, dégg nga maam, taxaw naan cororororororor. Fas yi sax léegi buñ ko dee def, dañuy def nii. Fas yi sax dañuy courber seen tànk nii, bañ ba bañ mu nekk door. Waaye li ngeen di def, ah, taxaw ci mbedd di saw, doo yor guur, doo yor dara. Xanaa nga dugg ci kër yi sax, fëgg ñaan ndox bu la kër yi kii nga am noo ko suturaale. Ah, bàyyi leen loolu.
Li C'est ce qu'on appelle un
Baax na. Te ngeen moytu WhatsApp, moytu leen WhatsApp tamit. Audio yi rëcc, moytu leen WhatsApp. Baax na, man de ay conseil rek laay jox tool. Waaw, waaye te ngeen moytu greffage yi ngeen di teg, dee leen ko ñaw. Scooter yi sàcc yi bëri na, dañ koy këf rey leen. Waaw, te ngeen moytu sinap.
Waaw, ah, si nag moom day trompé waate moom ku ci takk jabar dootoo ko defati.
Ah, lu tax?
Filtre yi. Na ngay def filtre yi mel ni indo.
Dañuy filtre de. Xam nga daado dañ bañ ko dee takk.
Waaw.
Daado jooy na 7 heures ci suba ba 19 heures ci ngoon. Ni du génn néeg bi.
Ah.
Di jooy rek, kenn xamul lu daado di jooy. Kenn te daado maquillé nañ ko ba pare.
Ay waay.
Jëkkër ji toog ak famille jëkkër, ñëpp toog di xaar.
Xaar mu bañ génn.
Daado lan la? Mais daal benn xaritam intime la ni ko: "Ñëwal ma wax la li may jooy." Ba ko xarit bi ne daado lan la, dafa ne ko: "Damaa ñaaw." Ni daa ñaaw moo tax du génn. Te daado ñaaw na ba xam ni daa ñaaw. Te jëkkër ji ci filtre yi la ko gisoon rek, filtre internet yi. Moytu leen ko. Waa, jógal dem nag. Jógal dem, lemal say bagage ak say caméra te jóg dem.
Waaw.
Waaw. Ah, yaa ma baat ki yonent bi Baat ki yonent bi yii nii yëpp.
Xanaa mën naa tàggatoo. Mën naa tàggatoo ak ñi may seetaan.
Dootuma ko defal benn ay site ak yooyu.
Mën naa tàggatoo ak ñi may seetaan.
Waaw, événement bee tax ma def ko sax.
Waaw.
Moytu leen WhatsApp.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.